Asalaamaaleykum rahmatulah mbokku internet yi, man la Yaay Fili, ñu ngi seen émission diine, ñu siy dalal soxna Yaa Seyda Absa Dramé. Soxna Yaa Seyda Absa Dramé, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu. Ñu ngi leen di fay yéen ñëpp, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu.
Kan mooy soxna Yaa Seyda Absa Dramé?
Waaw, man maa ngi tudd Seyda Mouhamed Dramé, dëkk Liberté 6 extension, villa numéro 16, nekk directrice orphelinat Fatima Zahra Bint Rasoul, nekk ci Niakoulrab, macha Allah.
Soxna Yaa Seyda, sa internat bi ay xale rek lay interné wala ay mag tam ci nañ bokk?
Waaw, am na xale, ay bébé, am na bébé, âge yëpp la am. Mag ñi nag beneen kii la, beneen programme la. Ah, Niakoulrab da leen ubbil daara boo xam ne dañuy jàng lundi ak jeudi. Boobu tam presque deuxième âge, troisième âge la, ñoo ñëw di jàng si foofu lundi ak jeudi.
Internat bi gratuite la wala?
Waaw, c'est gratuit parce que ce sont des orphelins démunis. Orphelins yi nga xam ne seen baay yi dem nañu te bàyyi ñu fi dara. Ñooñu la ñuy recruter, ko defee famille bu nekk ñu jëlal sa benn doom wala sa ñaari doom. Am na aussi ay bébé yëpp am na ci.
Bu nekkee gratuite, léegi naka ngeen di def ba nga xam ni di ngeen mën yor xale yi?
Macha Allah, ci ndimbalu suñu borom, on a des bonnes volontaires yi fii ci dëkk bi. Waaw, vraiment am ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ba nga xam ne amuñ ci benn problème ci dundu xale yi, personnel baa nga fa, macha Allah daal, alhamdulilah.
Yaa Seyda, ci koor nañu nekk. Jigéen ban taxawaay la war a am ci biir këram ak ci borom këram?
Macha Allah, macha Allah, ah, loolu moom dinañ ci sawar lool, macha Allah, parce que dañuy wax ne sëy du farata, waaye nag boo xësee engagé day nekk farata ci yow. Boo xësee engagé rek mu nekk na farata ci yow, ba nga xam ne da nga war a taxaw taxawaay bu rafet, taxawaay bu sell, topp diine, topp njàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci Alxuraan ak ci sunna. Ka defee defar sa kër ba mu baax, toppatoo njaboot gi, ah, def yu baax, teraanga yi gën a yokk, teraanga yi gën a yokk. Moom loo ci def rek du doy ci lu baax. Surtout nag jamono bi ñu toll ci Covid bi, koy ku doon def benn da nga war a def ñaar ci lu baax, macha Allah, alhamdulilah. Parce que dañ ne yéen saa saam nee na dee leen mayante, day tax ngeen bëggante. Donc yi ñuy def ni ay suukaru koor yeeg yooyu yëpp, loolu xadis la. Yéen moo ko njëkk santaane, nee na day leen mayante cadeau, day tax ngeen bëggante. Donc koo may da lay bëgg. Waaw, moo waral suukaru koor yeeg pañe yeeg lépp ci biir daal, macha Allah. Sénégal kenn gënu leen bëgg teraanga. Waaw, mais loolu xadis bu wér la, xadis bu wér la, macha Allah, alhamdulilah rabbi alamin, macha Allah.
Soxna Yaa Seyda, yan activité ngay doxal?
Waaw, orphelinat Fatima Zahra, Yàlla dafa dogal activités yi ñoo jiitu orphelinat bi. Donc activités yi depuis 2003 lañ ko commencé woon, di togg di yóbbu hôpital Fann, accompagnant yi ne foofu. Am na malade yoo xam ne dëkkuñu Dakar, donc seen accompagnant duñu fi am mbokk, duñu am ku leen may lekk. Su ko defee ñun dañu doon togg di leen yóbbu ndekki, des fois ñu yóbbu leen añ, des fois ñu yóbbu leen reer. Donc loolu moo jiitu orphelinat bi. Donc ñu dem a dem ba mu jóge ñuy wër hôpital, daanaka mun naa wax ne on a fait le tour des hôpitaux du Sénégal. Waaw, Ndar fu nekk la ñuy dem ci hôpitaux yi. Fekkee ne Dakar la, dañuy togg yóbbu. Fekkee ne ci région yi la, dañuy collecté xaalis, def ay enveloppe. Bu ñu demee, les malades démunis yi tëdd feebar te mënuñu, jox leen ay enveloppe, ñu dem def seen analyse, seen scanner, jënd seen ordonnance. Loolu moom ñu ngi ciy yëngu baax a baax a baax, macha Allah.
Yaa Seyda, liggéey yi ngay wax noonu yëpp, activités yi nga nekk def noonu yëpp, léegi lan kan moo la ci doon jàppale?
Macha Allah, alhamdulilah ala kulli xaal. Donc liggéey bi nekk loo xam ne lu ñu xalaat la wala ñu bëgg, lu ñu dénk la, teg ko suñu loxo. C'est une mission qu'on nous a donnée. Waaw, dañ ñu ko jox, ki ñu ko jox nag moo koy financé. Macha Allah, ñu ngi ciy sant daal, mënuñu wax lépp nag, lépp lépp lépp, mais daal moom moo koy financé. Képp ku ci bokk, képp ku am cër ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di nga ñëw, yaa ngi ci mission bi. Sant Yàlla, waaw, sant Yàlla, ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Lu ñu dénk la te ki ko dénk moo ko, ki ñu ko dénk moo ko yor, mooy indi ay nitam. Ñëpp nag sont des Sénégalais, mooy indi ay nitam ñu financé ko. Macha Allah, ku ci bokkul nag bokkoo ci. Boo nekkee milliardaire sax, boo ci bokkul doo ci bokk. Macha Allah, sant Yàlla. Donc partout, donc Concorde gi ni on a pris 22 villages, 22 villages boo xam ni la ñuy amee seen contact yi. Comme président village bi mu ngi tudd Kër Alassane Xodia, nekk ci Porokhane, arrondissement baa ngi ni Porokhane, département Nioro, région Kaolack. El Hadj Sakho mooy imam bi, chef de village Ahmed Sakho, grossiste bi mu ngi nii. Noonu la ñuy amee coordonnées village yi, am nañ ci 22 villages. Donc léegi xaalis bi dañ koy yónnee ci grossiste bi, dañ leen defal envoi Wari wala Wave. Village bu ne am nga 300 000 ci 22 villages yëpp ci koor ren bii. Village bu ne am nga 300 000. Dañuy dem jël premier 10 jours bi, ñun la ñuy yónnee 100 000, deuxième 10 jours bi 100 000, troisième 10 jours bi 100 000. Ñu dem jël ko ay ndogu. Donc bu njëkk ba dañ doon togg yóbbu seen jàkka yi di ndogu, mais ak Covid bi dafa def à distance. Bu ñu yónnee grossiste bi, dañuy dem def ko ay sachet, sachet boo xam ne day am 3 kilos suukar, kilo meew, kilo tàndarma, beurre, café, lépp luy ndogu da ciy am. Ñu def ko à distance, jox leen yóbbu seen kër yi ndogu. Daaw ak ren noonu la ñuy def. Donc yëpp maa ngi image yeeg yëpp, macha Allah. Ren ñu ngi ci 22 villages, macha Allah. Am na village yoo xam ne village yu mag lañu, 500 000 la ñuy am. Village yi ndaw yi, c'est 300 000. Waaw, bu ñu jógee ci koor gi, ñu dugg ci Tabaski bi. Village yi nga xam ne dañ leen jox ndogu Tabaski, ñoom ñëpp dañ leen di yónnee ku ne 200 000, ñu jënd nag. Bu ñu jëndee nag rey ko, képp ku amul xar soo demee jox la ci loolu, ci yàpp boobu. Bu ñu jógee ko ci Tabaski bi, ñu jublu ci nawet bi. Ku ne xam ne ni village yi nawet, ku ne xam ne ndóol ba fa ne day métti, day fekk li ñu bayoon jeex na te li ñu bay ñoragul. Donc xiif gu métti moo ciy ne. Waaw, bu ko defee foofu tam dañuy yónnee seen grossiste yi xaalis, ñoom jël seen dund foofu. Bu ñu paree ci Tabaski bi, ci nawet bi, ñu jubluwaat encore ci hôpital yi. On est toujours nag ci hôpital yi. Bépp activité bu taxaw rek, hôpital ci lay bokk. Tey rek woon nañ ma benn malade boo xam ne dafa waroon dugg bloc, waroon def scanner avant dugg. 7 heures du matin fekk na ma hôpital Fann. Tey ma dem fayal ko scanner am ak kii yam yëpp ba mu dugg bloc. Donc même ñu ngi ci activité corps, malade yi tam ñu ngi ci biir. Ensuite on fait les hôpitaux, le tour. En même temps am naa fi ay image yoo xam ne ay teen yu ñu def ci àll bi, dañ yëngu ci teen yi. Bu yàggul dem nañ ci village yi, def fa ay forage. Am na daara yu ne ci àll bi, ay daara yu baax, xale yi nangoo jàng, dañuy am problème mu téere. Donc collecté naa bu yàggul rek 700 téere, séddale ko ci daara yi. Suma oto nii rek yoraat naa fi 100 téere encore. Donc am na village yoo xam ne seen kii daara yi amul toilette, xale yi dañuy dem ci àll bi. Yooyu itam yëngut nañ ci. Village bu nekk tabaxal nañ la sept toilette. Waaw, defal leen ay mbaar fu ñuy jàngee, yooyu yëpp, macha Allah, yooyu yëpp daal ñu ngi ci yëngatu, macha Allah. Waaw, macha Allah, alhamdulilah.
Yaa Seyda, fu mu toll nii suukaru koor mu ngi lëmbee Sénégal. Parce que tey jii boo nekkee kër bi nga xam ne dañ fay sëy sax, goro yi ku nekk mi ngi taxaw di xaar, goro njëkkee yi ñëpp a ngi taxaw pour nga jox leen suukaru koor. Est-ce que loolu farata la?
Man daal suukaru koor bi ma gën a gëm mooy nit ku baax, nit ku am diine. Yaakaar naa ne ku am diine ku ne, sa goro dootul xool leneen. Boo xasee am diine rek mooy matale nga, mooy matale nga. Waaye suukaru koor man li ma ko déggee rek mooy xarit bi yonent bi wax rek. Waaw, pour man loolu yëpp teraanga la, teraanga la. Mais nag nekkul loo xam ne danga naan mënuma ko mais foog ma def ko. Non, non, c'est ku ko def doo ci am tuyaaba. Lépp loo mënul, charia du la ko teg. Loo mënul, charia du la ko teg. Waaw, donc suukaru koor man dama ko jàppee teraanga bi yonent bi wax ne dee leen mayante cadeau, na tax ngeen bëggante, rawatina ci lekk, rawatina ci yëre, ci tissu. Waaw, donc man noonu laa ko jàppee, mais warul tax nag ñu nekk loo xam ne dañ koy diisal. Waaw, dañ koy diisal. Man daal nee naa su ma amee goro bu am diine rek doy na ma sëkk. Waaw, am ragal Yàlla, loolu ma doy, dara dootu ma doy. Ki lay bëgg na la bëgg te Yàlla tax, mais pas ay teraanga. Teraanga moo mujj. Waaw, ku la bëgg ku ne su amee defal la, bu la defalu mooy def ko amul. Donc loolu nañ xam nga loolu problème bi yëpp mooy nañu dellu ci Alxuraan ak sunna. Buñ ko defee rek duñu sonn te duñu am benn problème, macha Allah, alhamdulilah.
Macha Allah. Yaa Seyda, ban taxawaay lañu war a am li nga xam ne war nañ ko jox xale yi pour suba ñu am une Sénégal meilleur?
Macha Allah, macha Allah. Ah, c'est tellement simple, difficile sax. Damay wax personnel bi, xale yi dama leen di laaj ñett, ñoom ñu laaj ma ñett. Xale yi dañ ma leen di laaj ma ñett yi ma bëgg, ñoom xale yi ñu laaj ma ñett yi ñu bëgg. Man ñett yi ma bëgg, li ma leen di laaj mooy oustaz beeg personnel bi, xale bi na set. Islam set moo ci jiitu, set ci biir, set ci biti. Bu nee set moom lépp dafa war a set, brosse dent beeg sangu beeg lépp maa dafa war a set. Waaw, donc muy benn. Beneen bi ci topp mooy éducation. Xale bi na am yar, na am yar, am teggin, am kersa. Xale bi am kersa. Dañu bàyyi yooyu, mais lu am importance la. Boo seetee jamono ji léegi xale yi amatuñu kersa. Xale dañ ko war a yar ci kersa. May bu ñuy ñëw ci man damay naan sukkalee te bu leen sama bët yi bu ma gis seen bët yi. Loolu yëpp bokk na ci kersa. Waaw, man moo mujj mooy xam-xam door a ñëw. Xam-xam bu ñëwee àndul ak salte, xam-xam bu ñëwee àndul ak yaradiku. Donc kon ñaar yi moo jiitu, mooy cet gi ak yar gi Xam-xam dooru ñu accompagner leen. Waaw, xale yi lañ may laaj ñett. Xale ku ne xam ne xale li mu bëgg ñett la bëgg. Xale na lekk ba suur, na nelaw nelaw yu doy, na fo. Fo dafa bokk ci xale, dafa bokk ci programme xale. Xale boo dee yëngatu, foo mu yëngatu, foo mu fo. Waaw, bu ko defee man tam loolu damay def de temps en temps, ma yóbbu leen Lac Rose, ñu dem football free ji, dama leen di yóbbu Magic Land, dañuy dem Parc Hann, fépp foo xam ne xale ñu ngi fay taxaw di fo, ñoom dañ fay taxaw. Waaw, dañ fay taxaw. Buñ may dem, damay tànn les meilleurs. Su dem amee, du ñëppay dem, damay tànn ka ci gën a set, ka ci gën a yaru, ka ci gën a mën a jàng. Ñooy lay tànn, ñoom ñooy dem sortie. Ñeneen ñi ñu pini leen. Su beneen yoonee, da ngay gis ñoom ñëpp fay dem, parce que ñoom ñëpp dinañ set, dinañ yaru, dinañ jàng. Donc man noonu laay éduquer. Dama naan sama oustaz: bu leen ma dóoral, bu ma kenn dóoral, man xam naa ni may yare. Waaw, donc fi laa nekkoon, liggéey ci daara yi pendant 10 ans, jóge fa dem Maroc, def sama formation sang néew bi yëpp dama ciy yëngatu, def sama formation orphelinat ak sama diplomation, door a ñibbi Sénégal. Waaw, donc alhamdulilah, su ko defee xale yi vraiment, man sama orphelinat maa ngi ciy sant Yàlla, sonaluñ ma ci dara, sonaluñ ma ci dara. Waaw, nii macha Allah, jàng, lekk, nelaw, jàng, lekk, nelaw. Bu fo jotee, ñu gën leen dem fo yi, dama leen di yóbbu LGM, jënd leen glace, ah, ñu neex ne xam nañ ko, yóbbu leen Alibaba, ñu lekk ba suur, waaw, gàtte leen, waaw, yóbbu leen piscine, dañu dem piscine, waaw, ah, dama leen yóbbu. Tant que ñu ngi normal rek, lu ma am rek dama koy def ci ñoom, luñ ma jox rek ma delluwaat ko ci ñoom. Waaw, donc ak activité ñu def yëpp, ñoom ñu nga fa, vraiment manqué ñu dara, macha Allah. Ñu ngi oor, am xale yu màgg nañu, am na ñoo xam ne maa leen ngénte fii sama kër Liberté 6. Am na ci koo xam ne yaay ji bi mu ëmbee la papa ji gaañu, yaay ji accouché 2 jours gaañu. Am naa ci cinq xale yu mel noonu yoo xam ne hôpitaux yi ñoo ma leen di jox, màgg nañu ba yegg ay sootu Rahman, macha Allah, ci kàttanu Yàlla. Ah, loolu yëpp ci ndimbalu suñu Borom. Waaw, ci ndimbalu suñu Borom, parce que liñ ma jox nag, c'est pas donné à n'importe qui. Ku nekk nag li nga am yaa ngi koy tiitaroo, waaye man li ma am maa ngi koy tiitaroo de, macha Allah. Waaw, macha Allah, wallaahu ya'simuka mina naas, na ko ñëpp ñaanal. Waaw, macha Allah.
Yaa Seyda, looy tàggatoo?
Tàggatoo bi daal du dara, mooy gis nga sunu Borom bi ak Covid bi, ku ci ragalu Yàlla, góoma di nga ragal ci Yàlla. Li may tàggatoo mooy nañu dellu ci Alxuraan ak sunna, nañu jàng suñu téere Borom bi, jàng suñuy xadis, xam fi ñuy teg suñu tànk, xam fi ñuy xool, xam fi ñuy dégg. Bu ko defee dañuy orienté, parce que lii moo wax fii ne moom lay yëngatu yëpp, du lu ma xalaat, luñ ma waxiw la. Waaw, orienté ma, dërëm bu ma jot rek danañ ma xamal fan laa ko war a dugal ci kàttanu suñu Borom. Loolu yëpp dara mayu ma ko, bëgg Alxuraan ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, topp sunnaam. Waaw, loolu rek laay tàggatoo, ñu delluwaat ci Alxuraan ak sunna, di jàng suñu téere Borom bi, te xam ne Alxuraan ba muy wàcc, wàccul ci xale. Ça ne veut pas dire daara yaa ngi fi, daara yaa ngi fi, déedéet. Xëy na xale yaa ngi jàng, mais ñun ci mag ñi la wàcc. Yonent sallallahu alayhi wasallam bi Alxuraan di wàcc amoon na 40 ans, 40 ans. Donc ñun dañu war a jàng. Damay wax ne loo jënd day ànd ak notice. Ordinateur bi boo taal, boo liiru notice, doo xam noo koy taale. Ñun doomi aadama, Yàlla bind ñu, suñu notice mooy Alxuraan. Suñu notice mooy Alxuraan. Bu ñu jàngul, duñu xam ne ñuy dunde. Foofu ñu jàng. Man daal ci loolu lay tàggatoo, ci Alxuraan ak sunna. Nañ leen ci dellu, ku ci nekk na nga yokkaat. Nañu fonk suñu téere bi, jël même tradition à français bi di ko lire, di xam li Yàlla wax. Waaw, man daal ci loolu lay tàggatoo, ñu delluwaat ci Alxuraan ak sunna, liggéeyal Alxuraan ak sunna. Lépp lu ñu am nañ ko jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam addiya. Man de sama bopp sax jox naa ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon lépp lu ñëw rek jox nañ ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam addiya. Ñaan Yàlla jéggal ñu, may defal suñu cër yi mu fees dell ak ragal Yàlla, ba bu ñu gisee Rasulullah salaam, Rasulullah salaam du sëgg, mu kontaan ci ñun. Ñu ngi koy ñaanal umma bi yëpp nag, ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yëpp, ñu ngi leen di ñaanal njéggal ak ragal Yàlla. Yàlla nañ jubóog suñu Borom, Yàlla nañ bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, topp sunnaam, Yàlla nañ nekk ak suñu Borom ba ba ñuy gisee moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa sallim. Amin, amin. Yàlla na seen lii nekk lu rëy, nekk société bu rëy. Dramé, macha Allah, daf ma mos a soupçonné. Waaw, yàgg nañ lool ndeysaan, suñu daan waxtaan. Daanaka li ma wax nii sax xamu ko woon. Xam naa ne lu ko bett ci man la sax. Mais macha Allah, borom baax la. Borom baax la. Ñu ngi sant Yàlla, yéen ñëpp di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla ngeen bokk ci mission bi. Ñu sant Yàlla bu baax, liggéey ko ba ñuy dellu suñu Borom. Allahumma salli ala sayyidina salim wa sallim. Di nuyu Chérif nag, Chérif ñu ngi koy nuyu nag, di ko ziar baax a baax. Wax dëgg Yàlla, Chérif moom ci mission bi la bokk. Chérif fu mu ma gis ci circulation, dina fexe ba ma taxaw, mu yëkkati li ma yoroon yëpp jox ma ko. Chaque heure bu ñu dajee circulation, lu nekkoon ci poche daf ma koy jox.
Ne ma am yóbbu def ko ci sa liggéey bi. Macha Allah, yàlla na ko Yàlla fay, yokk ko mu yëkkati, barkeel ko.
Léegi ku bëggoon joxe participation ci mission bi, fan lay jaar?
Waaw, ñu ngi dëkkal Bercy extension village numéro 16. Ñàkk bi fa la orphelinat bi nekk, mais fii mooy siège social bi. Donc sama numéro nekk 77 656 29 61. Waaw, numéro WhatsApp bi nekk 77 121 87 87. Sama trésorier mu ngi fii, sama président maire Babidou Wane, ñoom ñëpp ñu ngi fii, Oumy Khayri Diagne, ak sama doom secrétaire général Aboubacary Diallo. Su nag sama jeunesse boobu moom dama leen fa ñoo yor liggéey bi yëpp. Envoyé yi may wax yëpp ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo yor lépp. Man dama naan def leen rek, pare naa ci, ñoom ñu daan def. Donc c'est jeune, ay jeunes la yoo xam ne ñu ngi Liberté extension, nekk ci mosquée Masjid Salam, seen kuréel jàngi Canada bu ñibbi si teg yor seen société. Lu ñu am jox ko yonent bi, lu ñu am jox ko, ñoom ñoo yor liggéey bi. Financement yëpp di man maa koy lijjanti, ñoom ñoo lijjanti yëpp yëpp, ñoom ñoo ko collecté yónnee ci village yi. Macha Allah, ci njiitalu Aboubacary, seen yaay moomi kan, seen papa, seen yaay, seen maam, ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar waa Masjid Salaam ci njiitalu imam Habib Ly, El Hadj Sakhir Ba, madame, ñoom ñëpp daal moo limee rek damay juum. Nuyu ñeen ñëpp, siyaar nañ ñëpp. Macha Allah, yal na Yàlla fay leen te Yàlla nangul ñu te Yàlla jéggal ñu.
Waaye kay lii ma nekkoon seen émission diine, ñu si doon dalal Yaa Seyda Mouhamad Rasoul.
Rasoul.
Di ko ne rek ñi koy jaajëfal bu baax, tax liggéey bi macha Allah rafet na, macha Allah, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura, teraanga si barke Alxuraan karim ak barke weeru koor bi.
Amiin.
Lépp li nga xam ne mi ngi ko si séentu, yàlla na ko si suñu borom defaral si daraje Nabi Moustapha Waaw kay, li ñu ngi leen jox dig daje si beneen numéro.
sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah.
Si Patte d'Oie TV.